Cheikh, mën nga teg sa micro ma jàll ci doon mais salaamaaleykum.
Maaleykum salaam tata.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax na ma loolu bëri di kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Adama. Am 28 ans. Nekk Dakar. Dëkk Bawol, mais chauffeur camion la.
D'accord. Tëjal micro bi. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Tapoté leen live bi ngeen partagé. Acca soxna si, yow abonné woo da ngay wàcc. Live bi du pour yow, pour ñi abonné ci compte bi. Amul góor, amul jigéen, kenn duñu xatal fii. Ku abonné wul ñu puus la nga wàcc, daal di wuti sa morom. Live bi pour ñi abonné ci compte bi di wër Tata Cécile, Tata Cécile di la di leen wër. Donc ku abonné wul mën nga daal di lagg. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Acca.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Cissé, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Naka dimanche bi?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, Mor Talla la, Dakar. 30 ans. Bëggoon soxna su baax nag.
D'accord, amoo soxna?
Noonu, amaguma de.
D'accord, tëjal micro. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sama
Acca, kenn na jël.
Maa lay siyaar, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, Mohamed Ndaw la, Kaffrine, am 26 ans.
Mohamed, am nga soxna? Lan ngay liggéey?
Non, célibataire la, célibataire, damay jàngale.
D'accord, da ngay wut soxna?
Damay wut soxna, waaw.
Pare nga pour jël soxna?
Waaw, pare naa, waaw, bu ma gisee ko xamante ni man ak moom man nen.
Mohamed, tëjal micro bi. Acca, salaamaaleykum. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi.
Tata Cissé.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ma la Mohamed.
Mohamed, nuyu naa la.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax. Waaw, ma la Mohamed, j'ai 38 ans, maa ngi dëkk Dakar.
D'accord. Mohamed, looy liggéey? Mohamed, looy liggéey?
Non, man tailleur la, tailleur la.
D'accord. Tëjal micro bi. Tapoté leen ngeen partagé. Ki pare pour wut néegu sëy te dëggu, mën nga yegg si. Ku pare pour wut néegu sëy te dëggu, mën nga yegg si. Tapoté leen ngeen partagé. Abonné leen ci compte bi. Sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Bul woote, bàyyil ma ñaata at nga am, dinaa la leeral foofu fay bi ak sart yi. Tapoté leen ngeen partagé. Démb pare nañu live, am na ku ma contacté nee ma man maa ne ci live bi. Bu dee am na góor boo am na góor bu fi nekk di déglu sama live bi, man Tata Cécile damaa soxla jëkkër, ñëwal nga takk ma. Donc bloqué naa la, xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Tey ci suba même chose, am na pël bu ñëwaat mu ne ma yow laa bëgg, yow laa bëgg a takk, yow laa bëgg a takk. Donc yow it bloqué naa la. Donc da ngeen di déglu, respect tout avant tout. Nee naa kooku dama nga déglu li ma waxoon ci live bi bu baax balaa ngeen di contacter nit ki. Yéen ñaar ñëpp laa bloqué parce que da ngeen di manqué nit ñi. Ay mag magum jëmm lañu, lu ñu def ñoo ko tey. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Tapoté leen live bi ngeen partagé. Xanaa ngeen wutiwaat yeneen live, waaye du live fu Tata Cissé. Acca, maa moom sama live, maa moom sama téléphone. Ku ma wax loo warul wax, ma bloqué la, dem sama yoon. Ngeen partagé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tata Cissé, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi tudd Rama.
Tur bi ak sant wi, ñaata at nga am?
Bientôt 31 ans. Mos naa sëy, am naa benn doom. Keroog na am na amoon na ko ma wàcceel fii, mais dafa wax moom jigéen buy muuru la bëgg, te wax dëgg Yàlla man moom muuruwuma.
Ok.
Waaw kay.
D'accord, tur wi ak sant wi?
Rama laa tudd, sant Touré.
D'accord.
Am naa benn doom bu góor nag, sëy naa ba am benn doom bu góor.
Ok, d'accord. Soxna Rama Touré, bu amee góor bu intéressé wu ci moom, mën na tijji micro. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Ana soxna yi, ki pare pour sëy te Yàlla tax, Te dëggu mën ngeen yegg si. Tey ñiy déglu live bi nañu déglu bu baax li may wax. Balaa ñi di ma contacter mu ni man maa ko ne damay wut jëkkër, xaw ma fu may dox jëmee jëkkër, kenn laa am, mooy sama jëkkër, moom laa bëgg, bëgguma kenn. Tapote ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Yow sa réseau bi yeex na de pap. Ku intéressé wu ci soxna Rama mi nekk ci kaw, mën nga bind ñu jël la. Bu amulee ci kaw, ñi ci suuf nañu bind ñu jël leen. Macha Allah. Rama, ok, d'accord. Jël ma pour Rama. Tapote leen ngeen partagé. Abonné leen ci compte bi. Képp kuy wut néegu sëy te pare nga te dëggu, mën nga yegg si. Salaamaaleykum Cheikhouna, sa demande bi day bañ de, defaatal demande. Ok, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi tudd Aliou, dëkk Thiès, actuellement yi Dakar, di liggéey maçonnerie.
Acca, tur bi ak sant bi, ñaata at nga am?
Man Aliou laa tudd, sant Ngom.
May ñu jàmm, dinaa bloqué sa numéro li. 32 ans, foo dëkk?
Man Thiès laa dëkk, mais maa ngi Dakar.
Am nga soxna?
Non, amul soxna de.
Looy liggéey?
Maçonnerie.
D'accord. Ngeen da ngaa intéressé wu ci kan, Rama? Soxna Rama, tijjil micro bi ñu xool. Acca, tapote leen ngeen partagé. Dañuy làmbatu rek, bu ñu dajee ñu dem. Kii lancé appel nañu dimbali, du ñu jël appel.
Man 32 ans la am de.
Man magoo ma lu bari nag, man damaa bëgg ko ma magee ay 5 ans, affaire yooyu.
Loolu lu ko waral?
31 ans la, 31 ans, bientôt 31 ans, 32 ans, benn la rek. Âge góor ak jigéen du benn. Damaa bëgg ko ma magee ay. Nga nga xam.
Yow âge yi moo la intéressé quoi.
Si, man dama bëgg ko ma magee. Ku nekk am nga droit choisir. Ku nekk sa choix daal.
Bàyyi ko bëgg. Sëñ bi dañ koy bàyyi bëgg-bëgg, ku nekk ak li la tax a jóg ak li nga bëgg. Ñu bañ a xëccoo. Tapote leen ngeen partagé. Ku nekk ak bëgg-bëggam. Donc salaamaaleykum Maam Jaara, li nga defoon fii démb bu ko fi def de. Tijjil micro bi. Am na ku intéressé wu ci ah du Jaara sa Jaara yéegagul. Ku intéressé wu ci Rama, ok. Salaamaaleykum. Wàcc na sax. Tapote leen live bi ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Képp kuy wut néegu sëy mën nga yegg si. Boo mënul yéeg ci live bi, bul naan bokkoo ci ahankay, ndax am na ñuy jooytu naan sama waa kër dañuy suivre live bi, sama waa kër lii. Wàccal ci suuf nga wut li ngay wut. Man bu doon man, sama waa kër buñ may xool sax duma leen lijjanti, damay wut dara, sàccu ma. Li ma soxla moom laay wut si. Maam Jaara, Maam Jaara topp Maam Jaara, cette fois-ci xam naa bu ma la wàccee tey ci live bi, yaakaar mu nga yéegaat. Toute la journée démb nii nga def. Ok Maam Jaara, acca da ngay daal di wàcc, sa micro bi tijjeeku na, yaakaar naa dégg nga ñu. Jarul ngay defaat demande ndax yaakaar mu ñu jëlaat la. Acca, yenn saay réseau bi la, mais yenn saay yéen a koy def, ndax toute la journée démb nii nga doon def, di yéeg di def demande, bu ñu la yéegalee nga noppi. Yenn saay réseau bi la, mais yenn saay yéen a koy def. Man duma am lu may nëbb, sama làmmiñ maa ko moom, damay wax, man dofuma. Tapote leen ngeen partagé.